Ya ayuha alladina amanu ttaqu llah waltanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llah inna Allaha xabirum bima taamaluun. Buur bi nee na yéen way gëm yi, ragal leen Yàlla te ngeen settantal seeni jëf ak seeni wax, seen yëngu ak seen dal. Loo ciy def lu nekk, seggal xool la ca Yàlla di tere nga génn ca, la ca Yàlla santaane nga sellalaat yéene ja, mooy di ko def te Yàlla rek tax, te bu ko def ngir benn intérêt àddina. Amaan na mën nga viser intérêt àddina am ko, waaye pay ga duumul, riichul. Waaye boo yéenee payug Yàlla, mën nga am payug Yàlla te du la tere nga am sa àddina. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu nu jàngal jullit bu defee yiiw dana ci am payug àddina, am ci payug alaxira, ndem yéene ja set na ci Yàlla. Mbaa sax nga jubli ci jëmmi Yàlla rek, di ko def nii rek ngir jëmmi Yàlla kese. Mën na am mu am lu dellu si waat, mën na bañ a dellu si. Bu dellusee ak bu dellusiwul doo ko xàmmee. Boobu nag jafe na. Loolu la ñuy ñaan Yàlla mu may nu nu dem ba yegg ci dayo boobu, nga xam ne lépp lu ñuy jëfati, bakkan du ci am cër, bànneex du ci am cër, àddina du ci am cër, seytaane du ci am cër. Yàlla rek lay doon. Lu jafe la nag, mooy xaqa tuqaatihi. Nit mën na ko wax, de wax ne man Yàlla rek lay defal, moom loolu la njort. Waaye amaan na am nay sew-sew yu ne ci biir jëfam ji yoo xam ne bu ko Yàlla càmbaree rek dana yëg ne ndekente boppam a ci nekkoon, waaye du woon Yàlla. Te léeg-léeg nit ki xam ko, léeg-léeg mu bañ ko xam, day dem ba ca xóot-xóot ya door koo xam. Yàlla suturaal ñu te def ñu ci jullit yooyu le. Ñoo ngi nekk ci weer wu mag ci bëtu jullit yi ko xam, muy weer wi nga xam ne moom la ñu tuddee rabiul awwal, di weeru gàmmu ci wolof. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane ci jamono, te moom ak dikkam ci jamono xéewal la. Weer woowu nag dañuy seetlu bu ñëwee lenn ci jullit yi danañ di sonn di ko bége, di ko feete, donte am na ñeneen ñu gisul loolu, ne ñoom duñ ci feete, duñ ci sonne, duñ ci def dara. Loolu mooy wute jullit yi. Waaye boo nangoo ne dikkug yonent xéewal la, xéewal des koy sant. Wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Su mu boroom nee na sa xéewal li boroom yi mu sëmbërtal ci yow, mu ne fësal ko. Te bokk na ci mooy nga santee ko xéewal yooyu le. Mooy bu yegsee ñu yëg ne yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewalu àddina ak alaaxira, mooy xéewalu lépp lu Yàlla bind. Waaw, koo xam ne bu la Yàlla joxee xéewalu àddina nga sant, ñu jox la xéewal gu toll ni yonti Yàlla Muhammad nga ne jarul sant, jarul sant. Te sunu boroom wax ci Alquran ni laqad manna Allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan minhum aw min anfusihim. Waaw, sunu boroom nee na sa dëgg-dëgg, mu ne waat naa man Yàlla, xéewal naa way gëm yi. Kon ñi ko gëmul sax génn nañu. Dëgg-dëgg xéewal te mooy ma yónnee leen sama ndaw liy tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom nee na loolu sunu xéewal la ñun. Xéewal cant rekk ci war a topp. Moo tax ñi dégg dëgg dañ ne bés bi dañ koy màggal ala kulli xaal, ndax ñaar daje na ci. Benn, xéewalu sunu boroom la bu ñu war a santee Yàlla, benn. Ñaareel bi ci des, boo dajee di nettali moom ay jaar-jaaram ak tolluwaayam ak mbaaxam, dafay dëgëralaat confiance jullit yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafay dëgëralaat Confiance jullit yi ci seen boroom subhanahu wa taala. Dafay dëgëralaat confiance jullit yi ci diine l'islam bi ñu nekk. Wa kullan naqussu min ambaai rusuli ma nuthabbitu bihi fuaadak. Sunu borom ne yonent, du ma dañ di la nettalil histoire yonent yi jàlloon. Moo tax booy jàng Alquran nga gis lu bare looy jàng wazkur fi kitaabi Ismail, Ibrahim, Muusa. Yonent bu nekk Yàlla tudd na ko ci Alquran. Yonent bu nekk ñëw na ci Alquran. Lu ëpp 20 yonent Yàlla cité na leen ci biir Alquran, di nettalil yonent jaar-jaar yi. Mu ne ko nag du ma dañ di la nettalil seeni jaar-jaar, ne ko dafay dëgëral sa ngëm. Te yonent mooy sangu yonent yooyu. Seeni jaar-jaar ak la ca ne ci jafe-jafe ak lañ ca góobee ci wàllu Yàlla bi ñu résister. Sunu borom nee na nettali gi mu koy nettalil yonent, donte mooy seen imaam, nee na dafay jural yonent bi ak ngëm gu dëgër, xam ne ndekente dara beesul. Waaw, kon ñun kay bu ñuy nettalil yonent Yàlla Muhammad ay jaar-jaaram ak i tolluwaayam ak i jikkoom, xam nga ne daf nuy yokk. Ñu ne kon ñaari njëriñ a ngi ci. Njëriñ a ngi ci buñ ñu koy nettalil daañu jëriñ. Njëriñ a ngi ci itam dañuy sant sunu borom ci yëg nañ ne xéewal gi gën a rëy ci àddina la ñu jox mooy ki civilisé doomu aadama, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu dul woon ak yonent, nit ñi ay mala la ñuy doon. Yonent yi la Yàlla yebal ñu ñëw civilisé àddina, fexe ba séparé dundu bàyyi ma ak dundu doomu aadama. Bu dul woon ak diine, kenn du ko xàmmee. Xamoo loolu, nit ku la gën a ñàkk diine moo la gën a jege bàyyi ma. Nit bu amul diine, dundam dafay jege lool lool dundu bàyyi ma, daanaka duñ wuute lu bare. Du civilisé, du am programme, du seexlu dara. Mën na jëfandiku ci loo xam ne boo ko gisee tëj sa gémmiñ. Waaye diine moo ñëw di la séparer yi nite ci wàllu sëy, yi nite ci wàllu lekk, yi nite ci wàllu sol, ci wàllu wu nekk daf ci am yoo xam ne dafa nitee du ko, maanaam dafa bàyyi ma trop. Kon yonent yi ñoo civilisé àddina, ñoo tax nit ñi nite, mën a xàmmee baay ak yaay, mën a xàmmee rakk ak doom, mën a xàmmee xar ak mbaam xuux, mën a xàmmee sàngara ak soow wala meew. Bu dul woon ak yonent yi du ñu ko xàmmee mukk, lu nu jottal mu dem. Kon xéewal googu ñu Yàlla indil, ñoom ñu xamal ñu kan mooy sunu borom d'abord, xamal ñu lan moo tax mu indi ñu fii, xamal ñu buñ paree fii fan la ñu jëm. Kooku utal na la programme, kooku dimbali na la. Xam nga sunu borom bu ko neexoon mu yebal ñu ci àddina rek banu, duñ xam ku ñu bind, duñ xam fu ñu jógee, duñu xam lu tax mu andi nu fi, duñu xam buñ jógee fii fan la ñu jëm. Mais loolu kon maara day taali, musiba lay doon. Kon dañuy falaxe rek di dem, duñu am programme. Waaye sunu borom andi nu fii ci àddina, yebal ndaw li ñu xamal ku ñu bind mooy kan, xamal ñu itam lu tax mu bind nu, lu tax mu bind nu. Mu xamal ñu itam fii ñu nekk nan lan fi war a nekkee, ci nekku diine ak ci nekku aada. Ndax diine ñaar yëpp lay jàngale. Diine day jàngale diine ne la nii ngay demee ci Yàlla, waaye dalay jàngal aada ne la lii nag du diine, waaye sa dëkkiinu àddina la, nga xam ne yàkki gëmul Yàlla yéen a ko bokk. Aada ji la dund doomu aadama laaj ci àddina, te noonu la ko diine defale. Soo ko defee sa dund mooy gën a ñoŋ boo ko deful. Te loolu duggul sax ci cadre diine, ci sa dundinu àddina kese la, nga xam ne du nekk farata ci yow. Boo ko defee muy sa njëriñu dund, boo ko deful sa dund karaj. Wax ñu itam bu ngeen jógee fii fan ngeen jëm ak lu leen fay jëriñ ak lu leen fay lor. Loolu doy na xéewal. Ba pare may ñu xel, may ñu xel mun mën a ràññetlee li baax ak li bon, li ñuy jëriñ ak li ñuy lor. Yooyu yërmande Yàlla rek moo tax mu def ñu ko. Bu neexoon sunu borom yooyu yëpp du ko ci fekk.
Daf ñuy bind rek ne maay seen boroom, sàkku leen sama ngërëm. Yéen nag yéen a xam nu ngeen di tatonee ba dajeeg sama ngërëm. Ku dajeeg moom mucc, ku dajewul ak moom ñu dumu la. Langaa buri ay ca nëbbu naa ko, ku xam fu mu nekk wër leen. Waaye déedéet, daf ñu jox téere, yebal ñu ndaw. Kooku yéene na la teraanga yi àddina ak àllaaxira.